Ñu leen ko waxe woon boobu ba tey, gis ngeen seen télévision Thiès TV mu ngi def de tour ci biir liggéey bi nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha joxe na ci ndigal tey fii ci Touba. Ñu ngi fii nag ci penku jumaa ji, waa dend ak jullikaay bi. Ñu ngi jógee ak yéen fee nga xamante ne fa la jànkatu xasida yi rajas yi nekk, ñoom sëñ Fallou Ndiaye ak mbokk yi ñu àndal ñiy rajas ñëpp. Waaye ñu dikk fii nag ci Baye Fall yi. Léegi nii ci penku bi rek, boo doxee tuuti daj barab bu maam Cheikh Ibra Fall Bawol Mouridina ba. Yella na nag ci bis bu toll nii buñ ko wootee, maanaam sëñ Touba woote, Cheikh Ibra Fall nam daan wuyoo sëñ Touba noonu rek la koy wuyoo. Naka jekk fu mu ko mosaa woo, moom Cheikh Ibrahima Fall buy wuy si tur Yàlla wi lay ànd ak frais yi jóg di dëkk di ko tudd ba agsi ci moom. Kon bu wootee bis bu toll nii, njabootu Cheikh Ibra taxaw nii du tudd tur Yàlla wi, maanaam delloo nan wat ca ndaala. Kon noo ngi sant bu baax Serigne Cheikh Fall jëmm, di ko ñaanal Yàlla na fi yàgg te wér. Mboolem ndigal lu Serigne Touba joxe mu jëm kër Cheikh Ibra Fall, Serigne Cheikh Fall ndigal jëf na ko ba jëf ci lu kawe ak njort, ba ndigal lii mu yor di naali Serigne bi mu ànd koog njaboot gi di ko liggéey. Noo ngi ñaan ci dooley Cheikh Ibra Fall Yàlla ko jëf ba matal moom Serigne Cheikh Fall, te ànd koog mbooleem njaboot gi yëpp ak mbooleem taalibe yi. Far nag kuy ngoro woo moo koy def. Ñun danoo sëy si, waxuma sëy si wax sa, danoo seey ci kër Cheikh Ibra Fall. Cër nag du manqué, cër bii Cheikh Ibra Fall la ko moom kër Sëñ Touba, moo tax bàyyee nañ ko Cheikh Ibra Fall. Cër nag ba nga xam ne du manqué, sa loxo manqué mbaa say nopp mbaa sa tànk te ngay doomu aadama, da nga xam ne cër warta manqué. Cër bi ñu jox Cheikh Ibra Fall nag dara manqué wu ci, dara it desu wu ci. Moo tax saa su nekk ñoo ngi koy dundal ci keppaar gu nekk guñ mën a wootee Cheikh Ibra Fall wuy si. Ñoo ngi sant mbokk yi tudd tur Yàlla wi yëpp. Kon mbokk yi, ñu ngi fii ci kuréel bi ak Baye Sidi Thiam, muy taalibe xam naa sëñ Cheikh Fall Rokhaya, ndax mandarga dafa baax ci doomi doomu aadama. Soo xoolee rek xam ne sëñ Cheikh Rokhaya ko moom, moom sëñ Cheikh Fall Baye góor. Ñu ñëw nag taxaw fii ci pénc mi wuy see sëñ Touba na Cheikh Ibra daan wuyoo sëñ Touba, muy tur Yàlla wii. Naka jekk bu ko mosaa woo moom lay yëkkati ànd ak fere yi fekk ko kër gu mag mbaa fu mu ko mën a woo. Tey mbooloo mi taxawi nii ci liggéey bi sëñ Mountakha woote.
Waaw, sant rek. Loolu lépp daanaka ak lépp sëñ Touba la rek, nuñ dund ci dara, ndax xam naa ne sëñ ba sëñ Cheikh Ibra mooy yoon wi. Waaw, kon lii nag day wane ne ak sant la. Ñun sant nañ bu baax, amuñ lenn lu ñuy wax loo xam ne nii li ndimbal la. Ñu ngi nii ci armeel Touba, barabu sëñ Ba rek day maam Cheikh Fall, Cheikh Issa, góor Yàlla yi tëdd fii, demuñ fenn, sëñ Massamba. Kon nag loolu soxna May Mbàkke moom sëñ Touba. Léegi nag tur Yàlla wi moom Cheikh Ibra moo ko moom. Ku ko tudd ko ne sa xel dana dem ci Cheikh Ibrahima Fall. Te lii sëñ Bamba Cheikh Ibra la, kenn du ko dindi, wóor na maam Cheikh Fall. Kon nag sant nañ Yàlla bu baax.
Ndax li mu nu woon imaamu kullu muridullahi fi dunya wa uxra wa barsaxu feeñul ci jataayam bii, ndax lépp luñ fiy liggéey Cheikh Ibra Fall la ko penke.
Waaw, dafa waxoon ne àjjana ñaari buntu fa nekk, muy buntu Cheikh Issa ak sama buntu. Àjjana ñaari buntu, fii mooy àjjana. Waaw, ndax biir barabam bii garab ga fa nekk du garabu jalambaane ak mbéb la. Waaw, Cheikh Ibrahima Fall fii nga gis ni muy barabam bi nii, ku tedd ki fi la ne amoon jum, fa la amoon jàkka, moo ko jox na ko, jox naa la ko. Mu ànd ak ci góor Yàlla yi kenn. Bi ñëwee ba fii garab gi di wax ak moom, mu ne Baye Mor, ndax dégg nga li garab gi wax? Mu ne ko ah Fall, garab gi wax xaw ma ko. Mu ne ko garab xam nga ko, da ngaa am war ma rek. Garab gi nee na fii mooy daara ji, fee mooy penc ba, ëllëg ku Yàlla fay fii la la koy fayee. Wasalaam, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf sëñ bi Thiam, Baye Fall Thiam. Dégg ngeen li mu wax, nee na barab bi moo nekk nii njëkk njaal benn Cheikh Ibra Fall xamle woon na ko. Kon tur wi daal saa yu sëñ Touba mas gis nga di gunge tur Yàlla wi ci Baye Fall yi. Sëñ Maxtaar, dañoo ñëwoon ni ngir fekke si ànd ak télévision Thiès TV, maanaam fekke si bis bi, maanaam ngir gën koo yaatal ci nit ñi, ñu xam ne woote bi sëriñ bi woote, maanaam wuy si nañ ko. Ndegam jamono am na nu mu tuddoo, am nu muy wuyoo, te sëriñ bi xool na ba seet ko, xam ni lii rek moo mën a dimbali jamono, identifier ko, jox ko tur wi mu war a am. Ndax tur kat dees na ko layoo, te tur wi ñu jox jamono jikko yi doo nga ko waral. Moo tax nag nu bëggoon bis bi ni ko Thiès TV wuy see fekk fii Baye Fall yi, lan ngañ ciy wax?
Waaw, bis bi da xanaa moom yéeme rek. Moom Sëñ Muntaxa moom lu mu woote bu nekk xiiwal la, ay xiiwal ay ngëneel la. Man moom mooy ramu jaam yi bu liggéey Sëñ Muntaxa moom moo tax moom dafa yàgg ci wér rek ci mu barke Maam Cheikh Ibra Fall. Ñoo ko ñaan mu yàgg ci wér ak mboolem ko ak ñoom ak am Baye Fall.
Ndeysaan, sëñ Maxtaar, jërëjëf. Ku ne dégg na sëñ Muntaxa li mu wax, dafa wax ne Baye Fall bu dëggal Moo ma gënal sama jëmm ji ngir sëñ Touba. Kon tey ñu daje fi man ma tey jii nag ñu am ñaari mag ñoo xam ne dañ fee bàyyi koo démb wala barki démb, démb wala barki démb, muy ñaari xalifa généraux, muy xalifa sëñ Ablaye Thiaw Layène ak suñu xalifa Thiénaba bee. Ñu bokk leen ñaanal laale ci bis bi, suñu borom dolli seen tawféex. Bis bi mën na ko, yàlla na ko suñu borom def, yokk seen i leer. Jërëjëf. Kon tur yàlla waa ngi noonu.